Dal leen ak jàmm ci seen podcast Café des équilibrés, bërëb bi ñuy delloosee xel yi te di dalal xol yi. Maa ngi tudd coach Nene, coach certifié, di yëngu ci luy jàppale doomu aadama ci santé mentale, maanaam xel bu wér ak xol mu dal. Damay toog di dallu rekk di déglu benn woykat bu mag muy woy naan li ma dund, li ma weesu day dellu si mel ni seetu. Tey nag suñu waxtaan dina aju ci démb, sa jamonoy ndaw, ci li nga dund ba ngay gune ak jeexital bi mu am ci yow. Joxoñu ñu baaxam benn waajur, te it ñaawluwuñu benn yoon ni ñu yaree xale yi. Dañuy gindi rekk doomu aadama yi ci xelu xale ni muy doxee ba topp ko su màggee. Lu bari ci ni ñu mel, ni ñuy dundee, nañuy jëfee, mi ñuy jóge fu sori ca ba ñuy ndaw, topp ñu nag ba ñu màgg. Xale mën na bañ a wax saa su nekk, waaye loo ko def daf koy jàpp. Day jàpp kàddu yi, day jàpp absence yi, maanaam nga war koo jege te jegewoo ko, jàpp ni nga koy xoolee, jàpp la nga koy def, jàpp yi bépp tuutal wala toroxal boo teg ci kawam. Su ko defee, la ko xelu xaleem di jox mooy: man de awma importance, man foog ma nekk zéro faute pour ñu bëgg ma, man kenn wóoluwu ma, su ma waxee li may yëg wala li may xalaat dinañ ma dóor wala ñu reetaan ma. Foofu nag la góomu xol di commencer ci gune, mooy li tubaab di wax blessure d'enfance. Waxuma xale bu ñàkk waajuram, waxuma sax xale boo xam ne dañ koo sàkku, yooyu yépp sori na, egseeguma fa. Li ma leen di wax nii mooy xale boo xamante ni dañ ko dul déglu, xale bu ñuy faral di tuutil ci ay kanamu moromam: xoolal ci sa mag ji, xoolal doomi diw. Xale buñ dul wóolu, lu mu wax ñu ne ko yow dangay fen. Xale bu ñuy def mag te eggagul ci mag, yen ko ay rakkam, yen ko ay liggéey ba amul temps sax foo comme ni ko xale soxlawee. Lii lépp day indi lañuy wax blessure d'enfance, góomu xol ci gune. Ca lañu jàng ci coaching, góom yooyu am na façon yu bari. Ma baaxee leen ci rekk ñett yoo xam ni moom lañ ci gën a ràññee, mooy rejet, abandon ak humiliation. Bi njëkk mooy góomu rejet, maanaam ñu beddi la wala ñu bañ sa jikko. Bii mu ngi dal xale boo xam ne kenn nanguwul nu mu mel. Dañ koy yëgloo ni amu fi place, day déranger nit yi, wala dafa war a soppeeku pour ñu bëgg ko. Mën na jóge ci ay xas wala ay yedd wala kenn bañ ko faale sax, kenn du kaf ak moom. Nan lañuy ràññeewee xale bu mu dal? Xale bi day noppi, toog ci rukkam, du wax ay soxlaam, tuutil boppam ba kenn du ko seetlu faf. Wala nag mu nekk sens contraire bi, mu nekk xale bu ëppal, bari wax, di wonewu ngir nit yi mën koo bàyyi xel. Xale boobu su demee ba màgg, góomu beddi boobu mën na tax du bëgg boppam, du mën a wóolu kenn, te it balaa nit yi di ko beddi sax mu daw leen toog ci côtéem, daf koy topp. Su la messager tontu woo ko, mu histoire. Su waxeek yow faale woo ko, mu gis boppam. Loo ko bañal mu ni man kay kenn faalewu ma. Réaction bi tey la, waaye la ko waral démb la woon. Ñaareel bi mooy góomu abandon, maanaam kenn nekkul woon sa wet. Góom bi mi ngi juddu ci xale bu manqué présence, manqué affection wala mbëggeel bu jóge ci ay waajuram, wala daanu leen sax gis. Mais blessure abandon du rekk su dee dëkkook say waajur wala gisoo leen. Mën nga nekk ci kër gu fees dell ak ay nit, waaye nga yëg ni yow kenn bàyyiwu la xel. Nan nañ koy ràññeewee ci xale? Day ragal tàqalikoo. Su la gisee sooy dem muy jooy wala mu tëju, du wax, du laajte dara. Day teel a mënal boppam nag, day teel a taxaw ci ay soxlaam. Ñu naan xale bi de jàmbaar la, fekk dafa amul rekk wéeruwaay. Su màggee mooy indi ñi nga xamante ni dañuy fiir, di fiire seen jëkkër wala di fiire seeni soxna. Suñu amee xarit ku ko jege ñu mer, wala fu mu toll bëgg na ku dalal xelam. Mën na itam nekk koo xam ni du soxla kenn, mën na liggéeyal boppam, jarul nga may jàppale, man xaaruma kenn ci dara. Pas-pas boobu ngeen di seetlu ci nit, ci ginnaaw blessure d'abandon mën na ci làkku. Bi mujj mooy góomu toroxal. Jàpp xale di ko toroxal, di ko tuutil, di ko tooñ ci ni mu tollu, Sa pataawaay bi, sa bopp bu rëy bi, ci ay bëgg-bëggam wala ci ay notam yi muy am école. Xale du wax ci xelam diw de mi ngi may tooñ. Li ko xelu xaleem di jox mooy am na lu matul ci man, ni ma mel baaxul. Ni ñuy ràññeewee nag góomu toroxal ci xale mooy foo ko fekk day rus, day am gàcce, du ñeme jaxasoo ak nit yi. Dina am ay xarit mais du ñeme sax foo ak ñoom. Day ragal a jéem parce que day ragal a juum. Su juumee daf koy jaral mu fen, nëbb ko. Su nekkee classe, même su xamee liñ koy laaj, du yëkkati loxoom ndax góom bi day dem ba tëj xelam, tëj gémmiñ bi. Xale bu amee góomu toroxal tamit mën na nekk ku saf xorom, di léeb, di def ay yëfi dof, di reetaanloo ñépp, di tooñ boppam, wone bopp bu rëy bi wala wone pataawaayam ba kenn du ko tooñ, ñépp di ko reetaan, fekk xol baa ngi metti. Bàyyi leen ci xel. Su demee nag ba màgg, góom boobu mën na soppaliku mu nekk ku tàng xol wala gaaw a gis boppam. Mën na dem ba bañ boppam, bañ niñ ko bindee, ragal a wax démbam, bañ fi mu juddoo wala fi mu màggee. Su tukkee du dellusi, wala sax mu dugg ci ay opération chirurgie esthétique ngir soppi ni ñu ko bindee. Moo tax bu kenn juger kenn, fi mbir yi di jóge dafa sori. Ba tey ci góomu toroxal boobu mën na indi li ñuy wax peur de la prise de parole en public, maanaam ragal a wax ci ay mbooloo wala ragal bët. Su nekkee fu bari nit rekk, pour moom ñu ngi koy xoolee lañ ko doon xasee ba mu nekkee xale. Mën na nekk itam ku làkkatu, nëbbatu, ñooru rekk, nekk ci rukkam, du dem du dikk ndax day bañ a tooñ, bañ a feeñ balaa ñu koy wax luy yëkkati góomu xolam. Mbokk auditeurs yi, li ñuy waxtaanee nii mi ngi ci ku nekk ci ñun, mi ngi ci suñuy waajur, mi ngi ci ñun, te xëy na ñu ngi koy jëmbat ci suñu njaboot. Li ñu war a comprendre, gune mën na amee góomu xol mu topp ko, mu dem ba màgg, am liggéey, am famille, am responsabilité, nekk kilifa, nekk sax waajur, mais góom yooyu daf koy topp. Loolu mooy li ñuy wax mémoire émotionnelle. Lii lañ doon indi tey: leeral, jàngat, yeete. Ñun nag màgg nañ bay faju, waaye nañu bàyyi xel suñu njaboot, yar leen yar bu yemb, moytu leen tegal góom yoo xamante ni da leen di topp ëllëg. Ci épisode bi ci topp dinañu mën a dem fu gën a xóot: lan lañu mën a def ba faju, ba génn ci li ñuy wax blessure d'enfance. Du ñépp nag ñooy dund lii, waaye su fekkee dund nga ko wala nga xam ku ko dund, bàyyil ñu commentaire wala message privé ci 78 422 01 01. Je vous invite aussi à découvrir la version française de Café déséquilibré sur YouTube, où je décris de façon intégrale les cinq blessures de l'enfance. Là, j'ai résumé en évoquant les trois principaux. Ñu joxante dig daje léegi incha Allah ci beneen épisode Café déséquilibré.